Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki te di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom rek moo man, moom rek moo am, moom rek moo sañ, ndar képp lépp, man lépp, fekke lépp, dara ump ko, jëlewul lennam ci kenn, kenn dimbalu ko ci kenn, xaarul kenn ci lenn, négul kenn ci dara. Lépp lu fi waay yor moo la ko jox, ba ci xel mi ngay xalaate sax moo la ko jox. Su dëppoon sa xel mi rek dootoo xalaat, matière ngay doon léegi mbaa yàgg bàyyi ma yéen a yem. Xel mi mu ñu jox nag suñu sutura la, moo tax mu jox ñu xel moo xam ni ci ngay xam loo war a def ak loo warut a def. Bàyyi ma bi yorul xel moomu, yaramul neen dérangé wu ko. Fu mu bëgg a tuur ndox mu tuur fa ndox, mooy civilisation, dérangé wu ko. Fu mu bëgg a def leneen tam fa la koy defee, loolu dérangé wu ko. Waaye nit nag, Yàlla daf ko jox xel mu mën a xalaat te liy jaado ak liy jaadowul, li mu war a def ak lu mu warut a def. Xataa noonu la ko joxe xelit nag muy xalaat, di dem, di développer, di créer. Xel moomu Yàlla la ko jox. Bul dem a dem nag ba sa xel moomu dem ba mëdd Yàlla, nga xamante ne jàpp nga ni sam njàng, sa technicité dafa tax wala dafa tee ci dara. Lépp point de départ bi la, mooy xel mi la Yàlla jox. Nga mën a taxaw ci biologie, wàllu santé, li lu nekk nga mën a xalaat avion, di xalaat virus. Virus bu du caaginoo virus rek boo xamante ni mooy reye, mais virus lu gaaw la. Gis nga téléphone bii nga naan tak tak, mu ni saw simla saa nga jot Doora Sylla, ni nga allo Doora, mun la allo. Virus mooy gaawe noonu. Virus mooy yóbbu wax ji noonu. Allo, mun la allo, mooy dem dellu si ci ay seconde. Allo Pa Mor Diaw, mun la allo. Voilà, léegi dem nañu ba yàgg ci technique, dem nañu ba léegi dootul yem ci dégg, mais da ngay naan tak appel audio, allo Pa Mor Diaw, nga gis Mor Diaw la mu sol ak na mu taxawee fa mu nekk, te ma nga ca Japon. Allo Dora Sylla, mun la allo, nga ko voilà, nga xool fa mu nekk, gis ko ca liggéey ba, gis ko ca waar ba muy liggéey. Yooyu yëpp doomu aadama ko créé, certes, waaye nag xel mi la laytaay ba nga mën a créer loolu mooy Yàlla mi la ko jox. Su la Yàlla defoon am xar doo ko man, su la Yàlla defoon aw bëy doo ko man, mu la Yàlla defoon ginaar doo ko man. Da nga def Yàlla tële woon na la def la ganaar, ñu lay tere la gan. Bu gan ñëwee ñu jàpp rendi te du mujj fenn. Mën la woon def am xar ñu lay tabaskee, mbaa bu soxna si yeewi ko ñu làggal la. Da nga def Yàlla mën woon loolu, mbaa mu def la aw nag sax, bu borom kër gi génne àdduna ñu jëndoon nag rendi la. Nag yi fu ñuy marché, foo gisee nag yuy marché? Loolu nag kon doomu aadama lenn la mën a njukkale Yàlla, mooy jëlaat xolam boobu ak xelam moom yépp delloo ko Yàlla mi ko jox. Waaye gis nga loolu li lay tax mën nga man loolu mooy nga am baasu diine lislaam. Lislaam moo lay delloo ci sa être humain ba nga xam ne nag ak lu yif yi bari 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 nag, kenn la rek, mooy Yàlla. Yàllaa wane xarañam ci yow, Yàllaa wane dooleem ci yow, Yàllaa wane artisam ci yow. Ku mën na def, kenn mënul. Doy na sëkk bàkk ak u tagg.
Nga créer lu toll ni nit. Loolu rek doy na sëkk. Nit moomu nag moo dema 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 dem ba bëgg a xëccoog Yàlla ci am xelam kepp. Waaye lépp nañ ko delloo ci loxoom. Wa ilallahi turjaul umur. Lépp ci loxo Yàlla dellu, kon nañ ko delloo lépp. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Waaye bëgg a teg lépp cim xel, tekk ci ñu orienté la cim njàng, yooyu yëpp baax na, waaye delloowaat leen lépp Yàlla. Coronavirus mii nga xam ni moo jaaxal ñépp, tiital ñépp nag, ndax ñépp a tiit nag, wax ko ñàkk wax a fi nekk, ñépp a fi ne, ma ne ñépp a tiit laa bëgg a wax. Léegi nag bu mu Yàlla joxee xel ci wàllu biologie, nga xamante ni am na ñu nit bataille la xawma économie wala bataille nangam nangam, ñoom ñoo xam, ala kulli ñoom ñoo xam. Waaye baax na xam-xam yooyu yépp ñu koy créer, di créer ay fusée ñuy dem ca weer wa di fa sampi drapeau, di dem ci géej yi juróom-ñaar ca suuf fa mu gën a suufee, nga xam da ngay dem ba génn planète bi duggaat ci beneen planète, nga neen tàngaay woowu booy yegg di seey, doo nekk, da ngay ndox ngay doon. Xam-xam moo ko may nit, te xam-xam mi ngi tegu ci xel. Xel moom mooy Yàlla. Wëral àdduna wërngal këpp, waaye dellusiwaatal rek ci Yàlla. Bu ko defee rek di nga méritoo xam-xam bi, te doo ci am gàcca, te doo ci am yaraanga. Bu doon nag ñiy jàngale ñépp dinañuy jiital bismillah, jàmm rek ay am. Lan moo waral iqra? Iqra bismi rabbika. Iqra, jàngal xam-xam yépp, bismi rabbika. Jàngal métier, bismi rabbika. Jàngal médecine, bismi rabbika. Doonal menuisier, bismi rabbika. Doonal commerçant, bismi rabbika. Doonal chauffeur, bismi rabbika. Doonal comptable, bismi rabbika. Doonal gestionnaire, lépp lu mën doon rek, bismi rabbika. Na rabbika nekk ci sa biir. Bu boobaa nag loo ca am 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 jaloore, da ngay xam ne lépp rabbika la, bismi rabbika rek la. Bu boobaa doo xaru. Coronavirus bi yégg naa am na ci ñu xaru ci tubaab yi, parce que pour ñoom jàpp nañ ni ñoo fi indi seen bopp, jàpp nañ ni jéem tële du gàcca, jàpp nañ ni ci seen xam-xam, ndax xam-xam bu amul diine rek seytaane day ñëw lalu di la orienté rek, ngay gën di rajaxu. Da ngay jékki-jékki yëg ni bàyyi ma yella tane, ndax ni la bàyyi may tane mooy doo delloo lépp ci loxo Yàlla, da ngay delloowaat ci loxo Yàlla. Jéem tële du gàcca, te feebar ak àdduna bi ñoo ànd, waaye nga delloo ci loxo Yàlla rek, lu mu la teg teg rek nga dellu ci Yàlla rek. Xam nu Yàllay mujje, ni'mal abdu innahu awwaab, sama jaam bi daal gàcce ngaalaama, lu ma ko nattu nattu rek mu dellu si man rek. Kon Yàlla ñu ngi dellu si ci yow, jógewuñ fa woon sax, waaye ñu ngi lay delloo ñaan, ñu ngi lay doolee ñaan, doole laa sarxu, doole laa lewaayu. Ay Yàlla, Yàlla ñu ngi lay sarxu, Yàlla ñu ngi lay lewaayu, Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga nu rus, Yàlla, Yàlla nga nu rus, te nga rus sa jaam yi nga xamante ne defaguñu bàkkaar, gone yu ndaw yi. Yàlla rusal bàyyi ma yi, Yàlla rusal kilifa yu baax yi nga gërëmoon ba cautionné leen, nga xoole ñu ko bokk. Ñun bu nu dëngee ba jubadi ba loo tere duñ ca jaar, loo tere duñ ko bàyyi, dañu la xamul rekk, waaye xajoo ci ñun, xajoo ci ñun te bul ñu topp. Ñu ngi lay tuubal tuubi ruubi, dootuñu ko dolli, tuubi ruubi dootuñu ko dolli, tuubi ruubi dootuñu ko dolli ba abadan. Ñoo ngi lay tuubal, ñu ngi lay tuubal bu wér a wér a wér a wér. Coronavirus yàlla na fi jeex tàkk, Yàlla nga ko fi jële, Yàlla nga ko fi jële, Yàlla nga ko fi jële, bi jaay sil wujudi wala mi shuhud. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi woon nag ci surface yu am solo wala circonstance yu am solo ci waajtaayu combat bi. Abi Sufyaan yónnee na dam-dam, orienté na njëgg mi ñu dévier jaare tefes. Aboubacar ak sang bi alayhi salaatu wasalaam wàññi ko nañu delluwaat seeni soldaar pour repositionner leen. Dam-dam egg na Màkka, déglu ngeen xew-xew ya fa amoon ci Aatikatu Bi jigéenu Abbas gént ga mu géntoon. Léegi nag Abu Jahlin def na tournée, wër na ci dëkk dëkkaan yi, seen alliés yi ñu amoon, nit ku mu gis wala dëkk bu mu gis yaakaar fa ay góor ki jàmbaar, dem na fa, fexe ba lonk leen, fexe ba lugat leen ba ñu mat 950 ay soldaar yu geetaru ba wow koŋ, yor seeni ngànnaay, fas yéene faagaagal lislaam, fas yéene jeexal fi baatu Yàlla, jeexal fi baatu sunu Borom subhaanahu wa taala. Loolu rekk moo leen ñor, ci loolu rekk lañu jëm si woon. Waaye nag Yàlla moom, moom baatam mi ngi fi rek. Fexe na nañu ba ñu génnee budget, mag ñi nga fa ñoo fa nekkoon ñépp. Abu Jahlin dem na seeti leen. Ginnaaw ba mu génnee alalam moom, ña financé bis bi, lekk yi doy, naan yi doy, tëgg mi fecc mi doy, sàngara si doy, ñu yëpp ay sàngara yu bari ci giléem yi indi. Saa wu ñu tekkee naan ba doyal, lekk yàpp, fecc, nee na yooñu yépp ka ko financé mooy Abu Jahlin. Abu Jahlin, Utbatu, Shaybatu ak Ibnu Hisham, Abbas Ibnu Abdul Muttalib ak Abul Buxtari ak Zamaatu Ibnu Aswad ak Umayat ibnul Xalaf ak Ubay ibnul Xalaf ak Nadr ibnul Xaaris ak Nadir ak Munabbah. Ñii ñoo financé bis bi. Kenn ku ne génne budget bu baree baree bari, ñu tekk ci yoon yi pour soldat yi bañ a xiif, bañ a mar, ngir faagal kàddug Yàlla ci kaw suuf. Moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala di wax ni: inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa yunfiquunaha suma takuna alayhim xasratun suma yuxlabuun. Ña nga xamante ne weddi nañu Yàlla, weddi ndawul Yàlla li, génne nañu seen alal ji bare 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 bari, teg ko muy seen budget, li yasuddu an sabilillah, ngir ñu sakk yoonu Yàlla wi, baara jaam Yàlla yi ba duñu gëm Yàlla, duñu gëm lislaam. Sunu Borom nee na fa yunfiquunaha, daañu ko fere de, waaye suma takuna alayhim xasratun, perte lay doon ci ñoom ak ñàkk, suma yuxlabuuna, te ñoom daañu leen not, daañu leen not, daañu leen yeew, daañu leen duma, daañu leen toroxal. Quraysh yi génn nañu ànd ak jigéen ñi, ànd ak waykat yi. Waaw, seen lekk ya doy na, di dox di fanaan, di dox di yendal, di naanoo ko xal-xali. Waaye mbokk yi, jëm ca xare di bàkku, jóge ca xare di bàkku moo ko gën. Bari nañu, mbooloo ma bari na, nit ña bari nañu, ngànnaay yi bari nañu, am nañu way waruwaay yu doy, am nañu fas yu doy, matoon nañu 950 soldaar yoo xamante ne nii dañu fas yéene dem pour faagaagal ci lislaam. Amoon nañu 150 fas yoo xam ne ay fas la, ak 700 gëléem, mu ngoog 150 cheval ak 700 chevaux. Mu ngoog ñu takk seen drapeau ya, jox ko ko ñu wax Saad ibnu Yazid. Saad ibnu Yazid moo jiite drapeau yéefar ya, man ko gàddu lang-lang ak moom. Moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni: wala takunu kallazina xaraju min diyarihim bataran wa riyaa annaas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima taamaluuna muhit. Yéen bu leen nekk mukk comme gaañ a nga xam ni xarajoo génn nañu min diyarihim seen kër ya bataran, di mbër mbërloo ko jàmbaar jàmbaarlu, wa riyaa annaas ak ngistal ci kanam nit ñi, wa yasudduuna an sabilillah, ñuy jéem a sakk yoonu Yàlla wi ba kenn du gëm Yàlla, kenn du gëm lislaam. Wallaahu Yàlla bi ma taamaluuna muhiit. Yàlla nee na li ngeen di def lépp laa xam, li ngeen di waajal lépp itam xam naa ko. Keroog wax naa la ko démb ni Umayyata ibnul Xalaf moom rek moo joxe ngànt. Moo tax Abu Jahlin ni ko Umayyata, mu ni ko naa, mu ni ko xeex bii de Ku ci demoon rek, bu la yeboo nga wut cuuraay te woddu te xam ne jigéen nga, ndax xeex bu tol nii sunu noon toroxal ci lislaam, toroxal sunuy doom, Abu Jahl di Abu Lahab, Abu Sufyaan di kilifa, ñu yónni ko mu garanti sunu alal, ñu kar ko nangu alal ji, jàpp ci ñun, rey ci ñun 30 góor, jàpp ñenn ñi yeew leen, ñu war a dem pour libérer leen, ngay taxaw di tappale naan da ngaa feebar. Kon de boobu nga woddu ci te musóoru te taal cuuraay te xam ne jigéen nga. Xeex bii daal moom képp ku ci dem rek jigéen nga. Waaye wax jooju nag daf koo pikir, moo tax ak ceddo lañu. Umayya ak ceddo la, mu daal ni bërët, daal ko man ngay wax jigéen, man ngay wax jigéen, danaa la wane duma jigéen. Fàtte na feebar ba, fàtte na jafe-jafe, daal di laxasaayu nag, jung laxasu mel ni junguru maa moom jaam ña, daal ni ko nag damay dem. Moo tax ñu ne lam yataxallaf min ashrafi Makka illa Abu Lahabin. Kilifay Makka yi ñépp dem nañu ba mu des Abu Lahab. Ki nga Abu Lahab nag, bi ñu dalee histoire ba léegi dégguloo ci Abu Lahab, ndax Abu Lahab yasaraam dafa yàcc ko woon depuis tabbat ya daa wàcc, xas ko ci xas yu bon yooyu, ci la mel ne lu ab liw da ko dugg, muy ab feebar boo ne mantul bokk ci dara, feebar bu bon, feebar boobu sax bàyyi ko ba noonu la dee. Demul, waaye nag wut na ku ko représenté ci xeex bi, te mooy As ibnu Hisham. As ibnu Hisham daf ko yoreeloon bor, mu ne ko soo ma représenté ci xeex bi, soo ma teewalee ca xeex ba ci sama tur, danaa la teggil bor bi nga ma yoreel, te dinaa la jox 4500 muy sa ndàmpaay boo ca deewulee. Boo deeyee nag ñu rak lakkar ci ko. Mu d'accord nag moom itam pour représenter ko ca xeex ba. Demul, waaye kon dem na rek, ndax dërëmam dem na ca, te itam ndawam dem na ca. Waajal nañu 3 fan, wut xaalis bu doy. Ñoom waa Màkka am nañu 12 borom alal yoo xam ni ñoo financé yoon wi. Ka ca jëkk mooy Abu Jahlin, ka ca topp mooy Utbatu, ka ca topp mooy Shaybatu, ka ca topp mooy Ibnu Hisham, ka ca topp mooy Abbas Ibnu Abdul Muttalib, ka ca topp mooy Abdul Buxtari, ka ca topp mooy Zamaatu Ibnu Aswad, ka ca topp mooy Umayta Ibnu Xalaf, ka ca topp mooy Ubay ibnu Xalaf, ka ca topp mooy Nadir ibnu Xaaris, ka ca topp mooy Nadr, ka ca topp Munabbah. Ñii ñooy 12 nit ñi nga xam ni kenn ku ne génne nga budget pour ñu financer soldats yi. Soldats yi yéefar yi, lekk gi na doy, naan gi na doy, na sàngara si doy, na jigéen ñi doy, artistes yépp nañu dem pour kenn bañ a daw, kenn bañ a yox yoxi, ndax ñu faagaagal lislaam benn yoon. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala dafa ne inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratun summa yuxlabuun. Gaa ñi nga xam ne wet nañu yàlla day, te mooy ñii ma la tudd léegi, Abu Jahl ak gaayam, yunfiquuna amwaalahum, ñu ngay jël seen alal ya di ko financé, li yasuddu an sabilillah, ngir ñu empêcher yoonu yàlla wi. Yàlla nee na fa yunfiquunaha, daañu ko joxe de certes, waaye summa takunu alayhim xasratun, perte lay doon ci ñoom ak ñàkk, summa yuxlabuuna, daañu leen nopp, daañu leen duma duma yu bon, daañu leen dàq ba ñu wëqe daw. Quraysh génn nañu ànd ak jigéen ña, ànd ak waykat ya, seen lekkee doy na, di dox di fanaanal, di dox di yendal, di naanoo ko xalxali. Waaye mbokk yi, jëm ci làmb ji di bàkku, jóge ci làmb ji di bàkku moo ko gën. Ñoom kat matoon nañu 900 ci ay soldaar ak 50, amoon nañu 400 fas ak 700 giléem. Nu tekk seen drapeau ba jox ku ñuy jox Saad ibnu Yazid. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala di wax ni wala takunu kallazina xaraju min diirihim bataran wa riyaa annaas wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima taamaluuna muhiit. Sadaqallahu azim. Moo tax mbokk yi, Abu Sufyaan raw na, ndax Bi mu ñëwee ci teen bi laajte xale yi ne ko am na ñaar ñu rafet ñu fi taxawoon, dafa wàññeeku rawale njëgg mi, jaara leen tefes, jaara leen ca kaw, ñu yoxoosu ndànk génn frontière Badar pour mën a raw dem Màkka. Kon moom raw na, raw na ak njëgg ma. Daldi yónni ku ñuy wax moom Abu Sufyaan. Bi mu rawee nag, dafa daal di yónni ku ñuy wax Qays ibnu Amr ibnul Qays, ni ko doon yónni woon naa dam-dam, certes dem na, sensibiliser nañ, waaye nag yow tam demaatal. Soo demee nga wax Abu Jahl ne ko nañu tekki gawar ya, raw na, njëgg mi raw na, xaalis bi raw na. Ni ko demal gaaw, ni ko nañu wàññiku, ñun raw nañu. Waaye bi ndaw li egsee ci Abu Jahlin naan géwél, géwél bu roppee ci ndaje lu mu jiin xeeb ko. Waaye bi ndaw li ñëwee ci Abi Sufyaan, ci Abu Jahlin, ni ngi Abi Sufyaan nee na Abu Jahlin nee na ngeen wàññeeku, ndax raw na, njëgg mi raw na, Muhammad gisu leen, nangul njëgg mi, kenn deewul, xaalis baa ngi nekk, alal ji, kon nag nee na ngeen wàññeeku. Nee na bi waxee li mu wax, xaw na koo dóor, xaw na koo dóor de, xaw na dóor Xays ndax rek ñàng. Waaye mbokk yi, booba Abu Jahlin repp na, te géwél bu reppee ci ndaje lu mu jiin xeeb ko, waaye géerit bu reppee ci ndaje lu ñu ko jiin mu xeeb ko. Dafa ne: laa wallah, laa wallah, laa wallah, laa narji'u hatta narida badran fa nuqimu salaasan fa nanxaru ljurusa wa nashrabu lxamra wa naakulu taama wa taasifu lqiyaan alayna falan tazaalu arabu tahaabuna abadan. Dafa ne ko toppal fële, mukk, mukk, déedéet, déedéet, téeméeri déedéet, mukk, doo ñu wàññiku mukk. Il faut ma dem ba suufu Badar, dinaa fa def 3 fan, rendi fa ay giléem, lakk yàpp, picc ya, xaj ya ak nit ñi lekk ba suur, danañu naan sàngara, dañu lekk ay ñam yu neex, daañu fa def ay concert, daañu tëgg fa ay musique, daanu woy, daanu tagg noonu, te daanu maye xaalis, daañu wane suñu njàmbaar, daanu wane suñu ngóora. Falan tasaalu arabu tahaabuna, ba arab yi nga xam dootuñu yab. Ku dégg tey ñu jëflanteeg Muhammad ak l'islam, dootoo nu yab, dootoo yabu suñu mbojj. Demal nga ne ko wàññikuñu tey, wàññikuñu la, ñoo lànk. Xays ndeysaan daal di dellu si ci Abu Sufyaan, di ko wax nag, di ko nettali ko li ko Abu Jahlin wax. Ko man de ba ma demee di ko wax, xaw na maa dóor, xaw na maa dóor de. Moom daal nee na ma daal bëgguma sax dégg, bëggul sax dégg wàññi ko dem rek. Abu Sufyaan nag moo tane woon Abu Jahlin, ndax Abu Sufyaan ko amoon xel la, xam na kañ la war a xeex, xam la nu muy xeexee, xam na itam moom daal naafiq la gënoon jege, day màtt di ëf. Abu Jahlin nag moom day taañaañal rek, ileeru gumba, moom taañaañal rek lay def. Moo tax toujours day def ay erreurs yu monumental. Moo tax Abu Sufyaan daal di ni: waa qawma, haza amalu Abu Jahlin kariha an yarjia. Waa qawma, haza amalu Abu Jahlin kariha an yarjia li annahu tarasa ala nnaas. Mu ni: oh, quel dommage, quel dommage, ba nga xamee ne Abu Jahlin wàññikuwul. Moom kat moo nekk ca bopp mbooloo ma, moo jiite nit ña, te mënta jëfandikoo xelam. Lu ko dal, lu ko tee wàññeeku? Su xamoon li ma xam dana wàññeeku de. Su xamoon li ma xam, billaahi dana wàññeeku. Du topp dooleem jooje de, wala mu topp xalaatam yooyu. Su doon mën a danaa ne wàññeeku de. Giñ naa ci Yàlla ne bu dajeek Muhammad mii, nitam ñii ma gis ni ñu ko gëmee, Pastef bi ñu àndal ak set gi ñu àndal ak sell gi ñu àndal, ñun kay mën na noo bañ rek contre ko, waaye kantaa di ko affronter nag ak di ko jéem a song, ànduma ci de. Baax na. Waaye mbokk yi, Abu Jahl ngi ñëw ànd ak waa Quraysh. Ci biir yéefar yi, awaa ñuy egsi Badar, am na ku gént ci ñoom. Bi ñuy egsee ci dëkk bu ñuy wax Juhfa, am na benn waay bu ñuy wax Juhaymu ibnu Sult, yéefar la, ci ñoom la bokk. Ginnaaw Abu Jahlin moom ku gént mun la ab yonent nga. Waaye Juhaymu mi, bi mu géntee, benn waay bu war fas la gént, wommat giléem gu weex. Nee na fi ñu toog mu ne ko: "Ee, yow laay wax, rey nañu Utbatu ibnu Rabia, rey nañu diw, rey nañu diw, jàpp nañu diw, rey nañu Suhayl ibnu Amr, rey nañu Xaaris ibnu Hicham, Xaaris ibnu Hicham daw na." Ni ki noonu rek ma dégg benn baat bu ni ma: "Su ngeen moytuwul xeex bii, di ngeen jëm gàcce gu rëy, ndax di ngeen ko perte. Muhammad leen gën a pare te ànd nag boromam, def leen ndànk." Nee na te gént gi, Juhaymu mooy nettali ba léegi de. Nee na ci gént gi am ku ma ne giléem gi, giléem gu weex gi nga xam ne moom la moo topp ci li ma gént gis. Mu dégg benn baat, mu daal di fas giléem gi topp ci ginnaawam, mel na mu dafa yor benn bant, jam ko giléem gi, giléem gi daal di yëlbu, deret ji tasaaroo ci sunu biir, ku nekk ci ñun deret ji taq na la, ñun ñëpp deret ji taq nañu. Man daal tiit naa lool ci sunu combat bi, ci sunu xeex bii. Ñu wax Abu Jahlin, xam nga lu wax? Mu ne beneen yonent ngoog léegi, li bi yoon moom du waa Quraysh, léegi yonent bii nag moom ci sunu biir la, amat nañu yonent. Waaye nag Abu Jahlin ay wax, mu ni ëllëg danañu xam kuy yonent ak ku dul yonent. Waat naa ci Yàlla ne Muhammad mi li mu jaay dinaa ko jënd, dinaa ko duma, dinaa ko yeew, dinaa ko toroxal, dinaa ko wane ko du tus du dara. Te bal ba suba ba nu àgg Badar, di ngeen dana xam kan mooy yonent ak ku dul yonent. Waaye mbokk yi, dëgmal nañu Badar nag, dëgmal nañu Badar. Am na waay ju baax ju ñuy wax Qaasim ibnu Saabit. Nee na jinne yi ñoo doon way, ñuy dégg baat yi, waaye xamuñu fu baat yi jóge. Ñoom waa Quraysh moom, maanaam yéefar yi, dégg nañu ay baat yuy way ci jaww ji, waaye gisuñu dara. Luñ doon way? Adaaral xanifi badran wa xiyaar, sa yanqad minha ruknu kisra wa qaysara, abaadat rijalan min luayin wa abrazat faraida, wa yadribna taraiba xassara, fa yaa wayha man amsa aduma muhammada, laqad xaara an qasdil huda wa taxayara. Nee na lii la jinne yi doon wax. Dañuy Qays dafa wax ni jinne yi da naan mbooloo mu bari de takku nañu jëm Badareey, ñu ngi fas yéene de nañu dañuy wàññi ponku diine, ñu ngay jéema wàññi cër bu Yàlla jox ab jaamameey. Waaye xeex bi dana am nguur yi ci daanu de. Am na ñu foogoon ni seen nguur dem na ba paase Kaysar, am na ñoo xam demoon ba paase Kisra, waaye nag nguur gi de góor yu bari daan ci daanu, te dañu bokk ci waa kër Luway, ñu bari daan ci daw, ñu bari daan ci pet seeni njaboot. Bis bii di ñëw nii, ah waay waay, jinne yaa ngay wax rek naan ca mbay su bokkul ma ku noonu Muhammad, waay waay, cam-cam bëgguma, dàqal ma ko bañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooña ñu nga jublu Badar, nee nañu yee loolu la ñuy confirmer ji ca Badar, waaye dana am ñu daw wëqit, dana am ñu ci dee, seen nguur dana ci doxe tas. Moo tax mbokk yi, bu ngeen fàttali ko tuuti, Xays bi ko Abu Sufyaan yónnee ñu ko demal ni Abu Jahl na wàññeeku, mucc naa, alal ji mucc na, reyuñu ma, reyuñu kenn ci ñi ma àndaloon. Xam nga Abu Jahl dañu ko ñoo lànk, wàññeeku ñu, faaw mu dem ba Badar, ma def fa ñetti fan, naan fa sàngara, rey fay gàtt, ñu way ma, tagg ma, ma mayee xaalis, dajeeg Muhammad yeew ko indi. Am na giir gu ñu wax Banu Zahar, ñoom dañu ni kon ñoom kat dañuy wàññiku, ndax leen taxoon a jóg moo doon sowe seen alal, faye sowe seen mbokk, ndax alal joojee seen doomu baay da ca bokkoon, ñu joxoon ko seen alal, te mooy Makramatu ibnu Nawfal ca la bokkoon. Makramatu ibnu Nawfal nag comme raw na giir Banu Zahar, ñoom itam dañu ni kon ñoom dootu ñuy xeex, comme kooku lañ doon aar si te mucc na, sunu mbokk la ñun. Abi Sufyaan nee na mucc na, yónnee na ne mucc na, kon ñun dootuñu dem di xeexi. Munoo ñoo matoon nañu 100 nit, am nañu sax ni 300 la ñu woon, waaye daal ci 700 ya, 900 nit ña, 300 wàññiku nañ sax mbaa 100 wàññiku nañ. Am na beneen giir goo xam ne ñoom itam wàññiku nañu, te mooy Banu Adiyin ibnu Kaab. Ñoom it dañu ne ah, ginnaaw ñun sowe sunu alal moo ñu taxoon a jóg, alal ji sowe na, ñun kon dootuñu dem, déedéet. Kon teg leen seen baaram ci yéefar yi foofu, ñu dellu nag seetiwaat jullit yi, seeti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ashraf al xalqi. Moom tamit mi ngi ci préparation de, mi ngi ci waajtaay de, seeti sang bi alayhi salaatu wa salaam. Moom it génn na, moom nag am na problème, ndax nangu njëgg mi moo ko indi woon. Léegi nag biir na ko ni Abi Sufyaan rëcc na, njëgg ma dem na, xaalis ba dem na. Léegi nag xare moo taxaw, xeex bu saf bu weex tàll moo taxaw. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax na ko ni ko: wa iz ya'idukumullahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna xayra zaata shawkatin takunu lakum wa yuridu llahu an yuhiqqa alxaq bi kalimatihi wa yaqta'a daabira alkafirin li yuhiqqa alxaq wa yubtila albaatil walaw kariha almujrimun. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunu borom ne ko: dig naa la ci ñaari kuréel yii, benn nga dajeek Abi Sufyaan, duma ko, nangu njëgg mi, yóbbu Màkka ndax sa alal la, wala Abi Sufyaan rëcc la, nga dajeek waa Quraysh, xeex ak ñoom, duma leen. Ñaar yi ñoo mën a am. Léegi nag Abi Sufyaan rëcc na, léegi Abi Sufyaan rëcc na, léegi nag waa Quraysh ñoo fi des, jaamaarloo rek moo fi des. Danaa la jàppale, danaa la dimbali, lépp dina dugg sa loxo. Ndax lan? Yàlla moo bëgg feeñal dëgg ci caaxaan. Caaxaan rek foy yi nekkoon, da ko bëgg a jeexal mu jeex tàkk ci kàddoom gii muy kàddug lislaam. Wa yaqta daabiral kaafiriina, mu dog nunora yéefar yi ba ñu ni cell. Li xeqal xaq, mu dooleel dëgg ci dëgg. Wa yubtilil baatilu, mu sooyal baatil ba baatil jeex tàkk. Walaw karihal mujrimuun, doonte yéefar nag loolu la ñu bañ a dégg. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo na li naan al ishaaratu maa xaaba man istashaara, maa nadima man istaxaara. Ku listixaar ku nekk du rëccu, ku concerté wutam doo perte. Noonu Sang bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci waa muhaajiruna, ñëw ci waa lansaar, mooy gaa yi mu àndal. Moo ginnaaw ba mu yëgee ni Abi Sufyaan rëcc na, dem na Màkka te yónnee na fa, te itam am na xabaar ci ne waa Màkka tam génn nañu pour ñëw xeex si ak moom. Mu ñëw diisoo ak waa muhaajiruuna yi, laaj Abubakar Sadiq. Abubakar ni ko: yaa Rasulallah, ñun gëm nañu la, moo tax ñu topp la, loo ñu wax ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi ko, yow rek lañuy déglu, ndax bàyyi nañu ndey, bàyyi baay, bàyyi alal, bàyyi lépp, ànd ak yow, te xam ni lii ngay woote mooy dëgg, leneen lu lii caaxaan la, moo tax ñu gëm la. Ñun kat dañuy diri rek, te ku ñuy diri nag doo xool fu ñuy jaaral sa ndong. Ñu ngi topp sa ginnaaw, defal la sa borom sant, ñu ànd ceeg yow ba mu jeex tàkk. Ñun kat duñ la weddi te duñ la wan ginnaaw. Allahu akbar. Abubakar ay gor, Abubakar Sadiq a baax, kii moo mat njiit. Omar daal di jóg, ñu koy yaa Rasulullaay, man Abubakar waxaaleel na ma, Abubakar waxaaleel na ma, awma lu ma ciy wax, li mu wax laa wax. Defal li la Yàlla digal, nu ànd cee yow, moo nu boole yow, moo tax nu bàyyi sunu kër, bàyyi sunu ndey, bàyyi sunuy baay, ñëw ànd ak yow. Waa muhaajiroona yépp taxaw d'accord ni loo wax rek loolu la, te mooy dem xeexi. Mu mel nii waa Lansaar ñoo waxagul, te mooy waa Medina. Lu tax? Li tax waxaguñu mooy ñoom seen accord kero ca Aqabatul Ula ak Aqabatu Saani, bi ñuy signé seen accord ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañu ko waxoon ni ko daañu la aar li fiig yaa ngi biir Medina. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku respecté signature la, ku respecté kàddu la. Daañu la aar li fiig yaa ngi biir Medina. Waaye signante wuñu woon ak moom nag génn di kar ay caravane ak di génn di xeex ak waa Quraysh. Ñoom signé wuñu woon loolu. Te mbirum diplomatie dafa garaaw. Quraysh ak Médine jàmm rek moo ci musa am, musuñu am séq dara lu jàmm. Donc kon nag léegi Muhammad ñëw na di seen doom, dëkk naa ñoom ci biir dëkk bi, am na ñoom jafeñ-jafeñ, mu génn di xeex ak ñoom, ñoom it ñu xeex, dañu doon moytu accident diplomatie. Te it loolu diplomatie nangu na ko. Moo tax waa Lansaar waxuñu, waaye sang bi, bi mu déglee kàddu Abubakar, dégg kàddu Umar ak waa muhaajiruna yi, dafa mel ni des na ko geneen kàddu, te mooy kàddu waa Quraysh. Ñoom lu ñu wax te mënu leen koo laaj. Ku ñu wax Miqdaad ibnu Amr al Ansaari yi, mu daa daal di jóg ni ko: yaa Rasulullah, imdi lima araaka Allah, fa nahnu maak, wallahi la naqulu laka kama qaalat banu Israila li Muusa alayhi salaam, izhab anta wa rabbuka fa qaatila, inna haahuna qaa'idun, walakin izhab anta wa rabbuka fa qaatila, inna ma'akum muqaatiluun. Fa wallazi ba'asaka bilhaq, law sirta bina ila baqi lximaat la ja'alna ma'aka min dunihi hatta tablughahu. Fa fariha bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Miqdaad dafa daal di jóg, daanaka: yaa Rasulallah, yow ndawal Yàlla li, yow mi Yàlla yónni, imdi, wéyal, lima araka Allahu, ci li la Yàlla wax. Imdi, wéyal, lima araka Allahu, ci li la Yàlla wan, defal li nga gis. Fa nahnu, ñun day, maaka, noo ngi ànd ak yow ba géej gi des walaat. Wallaahi, giñ naa ci Yàlla, laa naqul laka, duñu la wax mukk, kama qaalat banu Israila, li waa banu Israila waxoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ba muy xeex ba biim dëkk ba, dañ ko ne: izhab anta wa rabbuka fa qaatila. Muusa mu ne naa, mu ne ko Yàlla la yónni, mu ne ko mu ne ko ànd ak Yàlla ngeen dem xeexi, ñun duñu dugg ci dëkk bi di xeex ak ñoom. Dem leen, bu ngeen demee, bu ngeen xeexee, su ngeen amee victoire, ñu ñëw ànd ak yéen feete dem ñibbi. Su ngeen amulee victoire, nga wéete ko ak sa borom. Xam nga ñii dañoo gore di ànd ak yonent Yàlla ba pare daal di koy wor.
Moo tax seen sikkim dana yéex a sedd. Nee na Miqdaad ni ko walakin ñun dañ lay wax ne izhab, demal, anta wa rabbuka, yow yaag sa boroom, inna maakum muqaatiluun, ñoo ngi ànd ak yow di xeex. Boo gestoo di nga ñu gis sa kanam, sa ginnaaw, boo xool di nga ñu xool sa kanam. Te itam ay jàmbaar lanu te duñu ay mbuqat. Fa wallazi ba'athaka bil haqq, billaahi, giñ nañ ci Yàlla mi la yónni ci dëgg. Law sirta binaa ilaa barqi ximaat, boo xuusoon ci digg géej gi fa mu gën a xóotee, wooñu daañu xuus fekk la foofu. Loo bëgg daañu ko def, loo yóotu daañu la tungoom ba nga jot ci, loo jotul daañu ànd ak yow sof di sof di sof ba nga jot ci. Kon nag defali la Yàlla wax, bu dee xeex la Yàlla wax acca, loola Yàlla wax acca, ñun pare nanu, bëggaatuñ suñu dund gi dara, soxlaatuñ suñu dund dara. La ilaha illallah, yaa ñi ñooy gor. Sang bi alayhi salaatu salaam ndeysaan fa fariha bihi, xol bi sedd guy, mu commencé ney ndax mbégte ak kàdduy gor yi nga xamante ni wax nañ ko ko. Fa fariha nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kontaan lool. Waaye ba tey rek comme Medina daf bari ay giir, law soog Xasraj ak ku ci ne dañu am seen indépendance bopp. Neen mu xool waa Yasrib, ndax ñoom fawuñu wax, ndax lu mu signé woon ak ñoom mooy biir Medina, waaye nag du woon génn Màkka di xeexi. Foofu nag fi la seen kilifa ga daal di jóge moom itam, daal di Saad ibnu Ubaada, sayidu Aws. Saad ibnu Ubaada sang la ci waa Aws, daal ni wallahi laka annaka turiduna ya rasulallah. Qaala ajal. Qaal faqad amanna bik wa saddaqnaaka wa shahidna bima jaa bihi huwa alxaq wa aataynaaka ala zalika uhudana wa mawasiqana ala samci wa taa. Famdi ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam lima aradta fa nahnu maaka fa wallazi baasaka bilxaq law istaaradta bina albahr fa xuttahu lana xuttana ma taqallafa minna rajulun waxidun wa ma nakrahu an talqa bina aduna gadan inna la subrun fi lxarb. Allahu akbar. Suduqun fi liqaayi laalla allah yurika minna ma taqirru bihi aynuka fasir ala barakatillah. Ay waay ji waxa neex ak a neexoon ma man koo firi ndeysaan. Saad ibnu Muaas mi kilifa la ci waa Laws, moo ne ko laka annaka turiduna ya rasulullah, dafa mel ni daa am looy xaar ci ñun, ñun waa Màkka, ñun waa Medina, dafa mel ne dafa am loo bëgg dégg ci ñun. Nee na ñun ajal aha kañ, waaw waaw. Xaala nee na mu naa ni ko faqad amanna bika, ñun gëm nañu la te weddi wuñ la te duñu la musa weddi. Wa sadaqnaaka, ñu dëggal la. Wa shahidna bi ma jaa bihi al haq, ñun d'accord tam ni li ngay wax dëgg la, li la Yàlla yónni dëgg la, li Jibril di ñëw muy alxuraan di la ko jox dëgg la. Wa ataynaaka ala zalika uhuduna, ñu jox la sunu kóllëre takkatoog yow ci ni daañu la jàppale, ñu yeew sunu kóllëre yow mawaasiqana ala sam'i wa taa, ñu d'accord ci ni loo ñu sant daañu ko def, loo ñu te daañu ko bàyyi. Fam di yaa rasulallahi demal, yaa rasulallahi demal, sallallahu alayhi wa sallam, defal li nga bëgg a def. Fam di li ma arata, defal li nga bëgg a def. Fa nahnu ñun ñii maaka ñoo ngi ànd ak yow. Fa walla si ba'asaka bil haqq, giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg. Walaw istaraata bina al bahra fa naxuttuhu la xutnaahu ma taqallafa minna rajul. Saad ni ko yaa Muaaz, yow Muaaz, Yow Muaz, dëggal nañ la, xam nañu lii nga yoote mooy dëgg, d'accord nañu ci loo wax ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko. Fam di demal wéyal, fam di defal li nga bëgg a def. Yaa rasulullah, yow dool yàlla, fa nahnu nun ñi dey, fa wallazi baasaka bil haqq. Giñ nañ ci yàlla mi la yónni ci dëgg. Xam na ne yàlla lu mu wax dëgg la, yow loo wax dëgg la, ndax loo wax yàllaa la ko yónni. Law istaarabta binaal baxra, boo xuusoon a ñun ci géej gi, fa xottahu nga xotti ko xuus, la xot naa daañu xuus fekki la ca biir, maa xalaf naa min naa rajul, kenn du manqué. Ñoo ngi ni ay gor lañu, donnu ngor donnu ngër mi, ci xeex nga nu fekk, ci ŋaayoo nga nu fekk, yaa nu tax a dooni gor, yaa nu tax a dooni nit. Kon defali la yàlla wax, di nga nu gis. Gone ndaw, góor ak jigéen, ñépp nga taxaw ci sa ginnaaw. Yow rek la nu bëgg, yow rek la nu bëgg, yow rek la nu sopp. Waaye mbokk yi, lu daw yaram a ngi nii, taxawaay bu am solo ngi nii boo xamante nii Saad ibnu Ubaada moo dalal xelu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni ko nag kenn du daw ci ñun, kenn du la wan ginnaaw, te fii ba géej gi di fer doo gis mukk défiance ci ñun. Bëgg nañ la, gëm nañu la, te ñun ñoo signé woon ak yow ci sa kanami mbokk ya, ñun ñoo ko signé woon ak yow, te loolu ba léegi ñu ngi ci ñun. Kilifa yaa ngi nii ñëpp di waa Lansaar, kilifa yaa ngi fi ñëpp di waa Muhajirun. Bëggatuñu doom, bëggatuñu jabar, amatuñu vie de famille, amatuñu dara, lépp ngir bëgg la ak dimbali la ak jàppale sa yoon wi nga xam ne yàlla la yónni, yàlla boole la ak ñun. Nga fiy doxandeem, waaye doo doxandeem, yaay kilifa dëkk bi yépp teg nañu sa loxo. Jox nañ la sunu bakkan, jox nañ la sunu doom, jox nañ la sunu alal, loo ci bëgg defal, loo ci soxla defal, bëggatuñu dara. Ñun lu bëgg sax dee wuute ko, loolu la ñu bëgg. Mun yàlla moom dañuy kontaan, lew nañ la doom, lew nañ la doom, fu la neex diril jëmee, fu la neex diril jëmee, fu la neex lu la neex def loonu ko. Saad ibn Ubaada ni ko nag noonu rusuñu benn yoon dajeeg sunu noon, jëflanteeg moom ëllëg ñu day fenn ñuy sëgg, duñu ko def mukk, duñu daw, duñu daay, tey dem ci xeex nga nu fekk, ci combat nga nu fekk, te ba léegi sii nag combat boobu du jeex sunu der, du jeex sunu yaram. Yaa ñu dimbali ba fexe ba nuy combat ci lu neex yàlla, jihaad fi sabilillah, jëmale nit ñi ci kàddu sunu borom subhaanahu wa taala. Ñu dëggu lañu ci daje. Mu ni ko laalla llaahu yurika minna ma taqarru bihi aynuka, xalal yoon rek ñu dem, waxal li nga bëgg rek ñu defal la ko. Mën naa am sarango dana fer ci ñun, mën naa am yàlla dina la wan ci ñun lu tax sa xel mi dal, dina la wan lu tax ci ñun dootoo xalaat mukk Quraysh gi nga bokk, sa bokki bopp yi la toroxal génn la. Yàlla dina la wan ci ñun lu tax nga fàtte mbokk googu. Kon fa sir ala barakatillah, demal ci barke bi yàlla, demal ci kàttanu yàlla, yàlla lay dimbali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bég lool ci wax ji nga xamante ne moom la Saad wax te waxaale ko waa Madina gépp. Sang bi alayhi salaam daal di xool gauche, xool droite, gis Abubakar Sadiq, daal ni shiiru wabshiru wallahu waadakum ihda taifatayn.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu teg foofu suñu baaram, incha Allah, ba suba ak jàmm nu àggale waxtaan yi. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan bi, Pape Ablaye Dieye moo nekkoon technique bi. Oustaz Alioune Sall mi ngi nii taxaw, incha Allah ñëw ci tafsir bi. Ñu paree jox sëñ Mbàkke Sylla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.